Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu benn fan ci sowaal, muy weeru kor yi, ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru avril ci atum 2023. Benn pan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca wattu, li ñu ciy teete rek wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bés bi: Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen jëf yu baax yi. Taqabbal allahu minna wa minkum salih al a'mal. Taqabbal allahu minna wa minkum salih al a'mal. Xadisu bis bi jëleef na ci Anas, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësula xëy bisub kor yi lu dul ne dafa lekk ay tàndarma, te it da leen daan lekk ci tool. Xadis bi Buxaari yi nettali na ko. An Anas radiallahu anhu qaal: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yaxdu yowma alfitri xata yakula tamaratin wa yakuluhunna witra. Rawahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yu tegal 35 simili, tisbaar 13h32, benn waxtu bu tegal 32 simili, takkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal 32 simili, timis 19h24, 7 waxtu yu tegal 20 simili, gee 20h35, 8 waxtu yu tegal 35 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yu tegal 50 simili, di so 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla na Yàlla nangul te nangul leen, amin.